Kulli xaal, moo tax tawxiid lu sew la, tawxiid lu sew la. Léegi nag Yunusa ba mu ko waxee loolu, mu ne ko waaye comme Yàlla nga tooñ, boo ko jéggaloo mu jéggal la. Ca la waxee, dégg nga, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Wax ju xóot. Imaamul xaramil Juwayni nee na xadis bi yonentu wax ne bu leen wax ne maa gën Yunus, man yonent bi. Mu ne maanaam xadis bi mooy bu leen jàpp ne man ba ma rañaanee ba ne ca asamaani juróom-ñaar ca kaw li kaw jàkkaarloog Yàlla di wax ak moom, Yunus nekk ci lëggi géej jàkkaarloog Yàlla di wax ak moom, ba Yunus ne ca lëggi géej ca suufi suuf, man ma nekk ca kawi kaw, man gënuma ko woon a jege Yàlla. Loolu mooy maanaam xadis. Maanaam Yàlla ja ni mu nekk ci lëggi géej ci suufi suuf, noonu la nekk ca kaw ca kaw li kaw. Ku utal Yàlla bërëb rek xamoo Yàlla. Dégg nga ma wala déggoo ma? Wa ala kulli xaal, loolu mooy daal li aju ci yonent Yàlla Nuuhun, yonent Yàlla Yunusa. Loolu it mu ngi amee woon ci bésu Tamxarit. Kon xam ngeen li fi xew bari na. Waaye itam ci bés boobu la Yàlla joxoon yonent Yàlla Suleymaan nguur gi mu ko jox. Loolu duma ci sax détaillé lu bari, xanaa rek ñu xam ne daal yonent Yàlla Suleymaan képp ku am teraangay àdduna moo la ko ëppale woon, waaye xolam baa ngi aju woon ci Yàlla. Bés bu set mu ngi daan rey 100,000 gàtt, dégg nga, ak 30,000 nag. Loolu moo doonoon dundu bésam yonent Yàlla Suleymaan, dégg nga. 100 000, 100 000 diggante xar ak béy, loolu la ñuy rendi chaque jour, ak 30 000 boppi nag, loolu la ñuy dagg. Loolu seeraas sax mënu koo génne, dégg nga. Te loolu nit ñi la ko daan jox ñuy lekk, mais moom mu ngi daan lekk mburu basi, dégg nga, ba pare di naan soomu forox, dégg nga. Loolu mooy jikkoy saalihiin yi. Moo tax da daan wax bëkk néegam bi, bu ma xëyee nag ma bàkk, nee ma laa tatakabbar wala tatajabbar fa innaka abdun wa lasta bi shay. Bu génnee hymne national am mooy yow Suleymaan bun Daawud, bul réeréelu kat, bul mbër mbërlu kat, ab jaam dong nga, doo dara. Ay lii ku ko waxoon sun président yi fi tey ak sunu sëriñ si, waaw, doo dara, kooku ci wax rek mu bëgg a tukkal àdduna. Ba ala kulli haal, nguur gu rëy googu Yàlla joxoon Suleymaan, mu ngi ko ko joxe woon ci bés bi. Ci bés boobu la Yàlla musale woon yonentu Yàlla Ayuba. Ayuba Yàlla daf koo nattu 18 at, te mu amoon alal lool, am njaboot lool, am ay soxna, ami kër, am lu ne, di jaamu Yàlla te du ko moy. Yàlla teg ko nattu, mu ñàkk alal ja, doom ya, jabar ya, dema dema dem ba benn soxnaam dong dong dong, dégg nga, moo doon des ak moom. Wa ala kulli haal, demoon na ba yaram bi sax dañu wax ne Yàlla feeñoon na ci ay sax wala, waaye daal ak lu mën a xew, nattu bi daal metti woon na lool, dégg nga. Loolu ba mu demee ba Yàlla dogal, mu ngi dëkkoon Xawraan ci Sham, boori Dimashq ak Azriat ci côté Ordon boobu, foofu la nekkoon moom yonentu Yàlla Ayuba alayhi salaam. Bi mu demee ba Yàlla war koo may mu wér, ci la Yàlla yebal maanaaha Jibril, mu këdd benn tànk, ndox mu tàng génn ci, mu ne ko sangul, mu sangu rek dal di wér. Mu daal di këddaat beneen tànk, haza muxtasalun baridun wa haza sharab. De loolu lay junj foofu.
Muxtasal baarit bi ak ba mu këddee benn tànk bi, ndox mi xaw a nugg, mu génne ko rek, sangu ci rek, jàngoro ji wér. Ndox mu sedd mi mu naan ko, bépp jàngoro bu newoon ci biiram dal di wér, mu delluwaat melaat na meloon. Loolu mu ngi ko amee woon ci bés boobu nga xam ne mooy bésu Tamxarit. Ala kulli xaalin, lu bëree bëri, xissa bu gudd la, mais fi mu ne amatuma. Zaatu Raqa, xare boobu ci la amee woon. Xare boobu it xare la bu jar a jàngat, ndax waa Najat yii nga xam ne ñoom ñooy sunu duwaat yi tey. Najat mooy penku Màkk, foofu yonentu ne woon fa la béjjënu seytaane di fenkeek ñu demee noonu. Xare boobu fa la amee woon. Ci yonentu génn Madina ànd ak ay saxaabaam 700, ñu jëm waa Najat, Banu Muxaarib, Banu Saalabata ak ci Bani Gatafaan. Fekk dañoo wor yonentu Yàlla Muhammad. Dañ koo wor, ne ko gëm nañu lislaam, na leen yonentu bi jox ay wootekat ñu ñëw dugg ca seen réew ma woote lislaam. Yonentu tànn 70 saxaaba yu gën a baax ci saxaabaam yi ca boobu jamono, yebal leen ca réewi Najat. Xam nga lu ñu leen feye? Bañ dee ba yegg, ñoom ñëpp ñu rey leen. Waa Najat loolu lañ def yonentu bi. Najat yàgg nañoo ko finde sëñ bi. Maam Alaaji Maalik mu ne: ala Qurayshum bi daari nadwati jtamau xawfa rasuli wa najdiyun bi xisbihim. Dégg nga, wala bi jamcihim. Najdiyun boobu mooy Iblis. Iblis ñu ngi ko doon tudde magum Najat. Najat googu nag, gis nga ñi ngay dégg ñi, Muhammad ibn Abdul Wahab waa Najat la. Muhammad Saoud yii nii ngay dégg, ñoom ñëpp waa Najat lañ. Foofu ñoo defoon li yonent bi ak i saxaabaam ci boobu jamono. Ala kullin, bi nga xam ne nag yonentu yegsi na ak saxaabaam yi, ñu daal di daw. Ñu daw dugg ci àll bi ne mër, xeex amut. Waaye xare bi boo déggee ñu tudde ko zaatu riqaa, mooy saxaaba yi dañoo jëloon ay morso laxas ko ci seen ndëggu yi ngir seen wey yi dafa doon rocceeku ngir xeer yu metti yi ñu doon jaar ci kawam ba seen wey yi di génn. Léegi seen wey yi dañoo sonn ci xare boobu noonu, te loolu yëpp fitnay waa Najat la. Waaye loolu daal mu ngi amee woon, dégg nga, ci xare boobu. Xare boobu nag bi ci yonent bi di ñibbi, xissa bi ngeen di dégg ci la amoon. Dégg nga, Ibnu Xawruus, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tëdd ci ak garab nële, moom kese muy noppalu. Dégg nga, saxaaba yi nekk nële. Xaaris Ibnu Xawris ba mu ko séenee rek, mu ne: "Ah, man de am naa occasion boo xam ne tey Muhammad berun moom dong, kenn jegewu ko. Yonentoo ngi teg jaaseem nii di nelaw." Mu daal di ak dox, dex gu ndaw rek moo doxoon digganteem ak pour mu egsi ci yonent bi. Mu jéggi dex gi rek ñëw, fekk saxaaba yi yëguñu loolu. Naka la ñëw rek for jaasi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tiim yonent bi ne ko: "Muhammad, kan mooy dox sama digg ak yow tey?" Yonent na xifeet eewu ne ko: "Allah, Yàlla rek moo mën a dox sama digg ak yow." Bi ko yonent ne Allah rek, dafa mel ni dañoo dóor dënn bi, mu tiit ba jaasi ji rot. Yonent daal di for jaasi ji ne ko: "Yow nag, kan moo mën a dox sama digg ak yow?" Mu ne ko: "Xanaa sax mbaax rek." Sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mu ne ko: "Dara du dox sama digg ak yow lu dul nga wax ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Ba mu tuubee nag, saxaaba yi seen ko daw ñëw, yonent ne ko: "Kufitum, kufitum." Loolu mu ngi amee woon foofu ci xare boobu. Ala kulli xaal, ba mu fa jógee la leen ne: "Jiitukum min indi xayri naas." Mu dellu mu ne: "Maa ngi nii, maa ngi jóge ci ki gën ci nit ñi." Wax nettali leen qissa bi sallallahu alayhi wa sallam. Bés boobu ci la Seydina Xuseynu shahid, ci lañ ko rey. Moom itam muy qissa boo xam ne gudd na, daw na yaram, kenn mënu koo nettali te sa ronkoñ tuuruwut ngir wor yuñ ko wor ak liñ ko def ci jamono boo xam ne metti na. Moom Seydina Xuseyn moomu nga xam ne kenn la ci sëti yonentu Yàlla Muhammad yi, di doomi Seydina Ali ak Seydatuna Fatimatu Zahra al Batul, ñu koy wax Abu Abdullah al Xuseyn Ibnu Ali.
Dégg nga, mu ngi am booba 56 at biñ koy rey. Dégg nga, yonentu wax na ci moom ak ci Xuseyn ne sayyida shababi ahlil janna, ñoom ñaar ñooy sangi waxambaane waa aljanna. Hadis la boo xam ne Tirmisi ak Ahmad ak Tabarani solo nañ ko. Yonent bi ñaanal na Xasan ak Xuseyn ne allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, yow Yàlla man sopp naa leen ñoom ñaar, yàlla na nga leen sopp yow Yàlla. Dégg nga, wax na it ne xumaa rayxaanataaya min addunia, mu ne ñoom ñaar ñoo di samay maanaa gëttu gu neex, rayxaan, gëttu rayxaan gu neex gi may xeeñtu ci àdduna ñoom la. Bi maanaa daal lu li ma neex ci àdduna, loo xam ne bu ma ko gisee kontaan, bu ma ko déggee bég, bu ma ko xeeñee sama xol sedd, mooy Xasan ak Xuseyn. Xam nga ku mel nii ci yonentu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ku ne jullit la, gëm na Yàlla, gëm na yonentu, ne ko déq ren bi. Sëñ bi, sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy mos naa wax dara ak ay dëgg. Mu ne waa golf bi ñooñu gën magi démb, waaye ñun ñoo leen gën magi tey. Dégg nga, ay ak ay kàccoor dëgg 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 la. Léegi nag ñooñu defoon yonent bi loolu, génne ko Màkka, bëggoon koo rey, sonal ko, rey Umar, Seydina Umar, rey Seydina Ousmane, rey Seydina Ali, waaye rey Seydina Hasan, rey Seydina Huseyn, sahaaba yi yëpp ñu jeexal leen. Ngeen yaakaar ne ñooñu seen doom yeeg seen maam yi newuñ fi. Ñii taxaw di tere nit ñi ziyaara yonentu, màggal yonentu bi, nangam nangam, lépp lu baax ci diine ji ñu ne baaxut, jàpp ne sunna la. Mais dof yi nga xamante ne ni ñoom xamuñ dara, topp leen, jël seen lépp jox leen ko, ñooñu ñoo tardé, ñooñu ñoo tardé, ñooñu ñoo tardé. Wa ala kulli xaal, man nekkuma fi tey di xuloo, waaye daal mbir maa ngoog. Wax na ci xadis ne Xuseynu minni wa ana min Xuseyn. Njëkko dafa jël Seydina Xuseyn teg ko ci dënnam, ne Xuseynu ci man la bokk, man ci moom laa bokk. Dégg nga, dañu wax ne Seydina Xuseyn li tàmbalee ci dënn jëm ci tànk yi moo ko gën a niru yonent bi ku Yàlla bind, li tàmbalee ci dënn jëm suuf. Seydina Xasan li tàmbalee ci dënn jëm kaw, ku Yàlla bind moo la ko gën a niru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, wa ala kulli xaal, aywa. Ala kulli xaalin, qissa la boo xam ne defe naa ne miin ngeen ko, naa darul ma ci jaar ci waa Kuufa ak li xew ci moom ginnaaw bi Muawiya faatoo ak xilaafa ak Yazid bun Muawiya, leetar bi ñu bind Imaam Xuseyn pour na ñëw ñu jaayanteeg moom, gannaaw gi ñu war ko moog Muslim bun Uqayl ak la ca xew. Lii yëpp daal bind naa ko fi, wax dëgg Yàlla, bind mu yaatu, defe naa manees na ko def beneen benn kii bu yaatoo yaatu. Lii yëpp qissa Seydina Xuseyn la Ibnu Ali karamallahu wajhahu, ak qissaam boobu. Man naa am bu ma amee jot ci fan yi ma defal leen ko benn waxtaan. Dégg nga, kon yii mooy yi xew ci, lii mooy yi xew ci bési Tamxarit, bési Ashura. Loolu mooy léegi li xew ci bésu Ashura. Léegi nag liñ ciy def kaaral ma tënk leen ko rek, ñu daal di yeewi, du dëgg, insha allahu taala. Xew-xew yi ma wax ni yëpp mu ngi am ci Ashura.